Ñu ngi fi nga xamante ni moo di suñu décès maman, waaye rek ma toogal a teg koo xamante ne nag xam naa ni dootuñu ko présenté sénégalais, dootuñu ko wan sénégalais, di suñu papa joo xamante ni lu ne def na ko ci culture, ah yàgg cee bégal sénégalais, waaye di kenn ak kóllëre ki nga xamante ne moo di suñu yaay di Mama Thiaba Thiès. Yaakaar naa am na lépp loo xamante ne dund nañ ko ñoom ñaar ci lu ñu jamonante. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi. Papa, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Maa ngi lay fay. Na nga def? Ñu négaale ki ñu bokk. Thiaba de, Yàlla xam na ni benn yoon laa ma su joué ak moom, ak ñoom Baye Ileeg, ñoom Pen ak ñoom Joséphine ak yooyu. Benn yoon lañ ma su joué, mais daan nañu gisante. Gis naa ni ku woyofoon la, ku amoon yitte la ci doomu aadama, te loolu ñëpp ñoo ko waxal. Confirmé nañ ko léegi ci bi ma toogee ca tànt bee, ñuy wax ci moom wax ju rafet. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla nag, fee mu jëm yal na ko gënal fii mu jóge. Ki mu yaakaaroon di sa Sëriñ Baara mu Sëriñ Fallu, yal na taseeg moom ci àllaxira, mu jox ko mu Rasulullaay jox ko ko, mu dugal ko ci àjjana. Yal na ko Yàlla def ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun yëpp moom la ñu yaakaar. Ndax ko yaakaar Serigne Touba, yaakaar nga Rasulillahi ma nga xam ne moom mooy wasila bu mag bi, ki nga xam ne moom la ni Yàlla, moom Yàlla moo ko ni wa ma arsalnaahu ila rahmatan lil alamina, yónni naa la ci jaam yi nga nekk seen yërmande. Kooku boo ko jàngee suratu nañ mi isa hawa ma dalla saay bi ku maa xawee wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Boo demee ba ca fin ba, nuyoo naag sama borom di taaya ba mu paree, mu ne ko yónni naa la ci jaam yi, yónni naa maanaam yéen juróom yéen mu ci gënal Moussa, Isa, Ibrahima, Nuh ak yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba yàgg mu ne ko ne wa innaka la ala xuluqin azim, mu ne ko yow laa yow juróom yow yi yaa ma ci gënal. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax Thiaba, ñu ngi koy ñaanal lii Yàlla na fi gëcc, du ci kër artiste rek, waaye itam ci këru jullit yëpp Yàlla na fi gëj. Waaye du fi ñàkk am nag, ndax kul nafsin saayixatil mawti, ku dund di nga dee. Yàlla moo nu sàkk, Yàlla rek fii des ëllëg, moo fi nekk démb, nekk fi tey, boo lëgee moo fiy nekk. Ñun ñëpp dañuy dem, waaye ginnaaw sang bu tedd baa dem di rasulillahi sallallahu taala wa sallam, di Serigne Touba dem, maam El Hadj Malick dem, Seydina Limamou Laye dem, ak Serigne Niass, dégg nga, ñëpp dem. Ah, kon nag ñëpp kenn du fi des. Ñun ay nit ordinaire rek lañu, du dëgg? Nit ordinaire kese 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 lañu, waaye nañ jéem di jaamu Yàlla, di julli rek. Nit ki daal lépp loo mën def te tey jaamu Yàlla, ah, Yàlla mën na laa yërëm. Waaye ñàkk jaamu Yàlla moom moo bon. Waaw, di topp sa àdduna rek te xamul ni àdduna bi dafay jeex. Nit ku nekk nag di nga nekk jeune, di nga def sa jeunesse. Waaw, bu jeunesse bi bu passé nag, góorgóorlu rek nga nekk adulte, nga nekk adulte nag di jaamu Yàlla, di jéggulu li nga weesu woon te bañ caa delluwaat. Waaw, jaral leen jëf gaa yi.
Li nga xamante ni tey dund nga ko ak Mama Thiaba, yaakaar naa ne def ngeen tuuti jamono comme ni nga ko waxee benn pièce. Tey bu ñu la doon laaj tey ci Mama Thiaba, ci jikkoom ni mu làmboo tey, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Déggoo li ma la wax au début, wax naa la ko, nee naa la bu baax rek man laa xam ci moom. Xaw ma ci moom dara lu su ma xamul lu bon sax du ma ko waxantuma la xaw ma ko. Yàlla xam na ni xaw ma ko. Man lu baax rek laa xam ci moom, ak yéwén ak yiw, amuk taalibe. Man daal loolu laa xam ci moom. Waaw, loolu nag ku amuk taalibe ba ñu dangul la sa taalibe googee, xamal ni yow mii raw nga. Waaw, am na taalibe de, voilà.
Ñu bëri dañu koy faral di wax, yéen ñi nga xamante ne yéen a jiitu ci aar, yëkkati aar ba fi mu yegg, dañuy naan li ngeen waroon a am ci aar sax amu leen ko. Waaye taxawaay bi nga xamante ne tey war nañ leen ko jàppale bu artiste tolloo ci situation tey, lal benn kàddu nga ciy yëkkati? Parce que gis nañ fee artistes yoo xamante ne dañ leen ciy kettal wala ñu toll situation ñu leen ciy génnee. Tey taxawaay boobu noonu ñu war a am ci yéen, lan nga ci kenn kàddu nga ciy wax?
Aar de, ah, xanaa sama morom te moo am ko te man aw ma ko, man de aw ma ci dara nag. Lu dul liggéey naa ci, liggéey naa Sorano ba jël retraite. Ah, su ma feebaree gaa, waa IPRES ñoo may faj, waa gouvernement bi ñoo may faj. Waaw, loolu daal, loolu moom am naa ko ci. Waaw, ba sama soxna yi dund it, loolu itam amoon na ci. Loolu daal am naa ko ci aar bi. Ba ginnaaw loolu bu weesoo, ah, gis nga maa ngi ne scooter laay war di dawal. Waaw, bëgg naa gars yi sax dégg ko ba ñu jëndal ma ci benn bu bees, ndax bi ma yor daa màggat sax. Cheikh Amara ma ko jëndaloon. Cheikh Amar, waaw, moo ma ko jëndaloon. Moo ma ko jëndaloon Scorpio bii, moo ma ko jëndaloon. Waaye fi mu nekk màggat na. Ah, gars yi buñ ko dégg jëndal ma beneen bu bees.
Ok, dañuy ñaan mu yegg.
Non, oto sax da oto moom sax oto la ma doon bëgg a jëndal. Man damaa bëggul oto. Damaa bëggul, waaw, parce que daal xam nga lu tax sëriñ bi ba Sëriñ bi am na rakkam ju ñëwoon ni ko ki mu doon wax na ëpp ñëpp dërëm, ëpp ñëpp ngërëm, moo jënd oto daal di koy indil ko, ni ko sëñ bi day ki, mu ne ko sëñ bi ne ko kii loo ci namm? Mu ne ko kii day sëriñ bi foo yàkkamti rek moo ci gën a gaaw. Mu ne ko man de yàkkamti maa dem fenn, waaye kii de mujj gi jamono li lor doomu aadama ci lay bokk. Moo tax boobu léegi bëgguma oto. Ma daal est-ce que kii bi may dawal rek, moto bi may dawal rek, te man sax fi may dem bëriwul. Waaw, fi may dem bëriwul, xam naa peut-être fu ma mu nit soxlaa rek woo ma ma dem, waaye bu dul loolu moom aw ma bëri, man du ma dox dox bari.
Lan nga ciy wax?
Ah, taxawaay bi day moom ngoog rek daal, mënuñoo wax lépp daal, déedéet, mënuñoo wax lépp. Wallaay wallaay wallaay, waaw, baax na.
Wax papa, dañ naan xëy na valoriser bi ñu war a valoriser art wala cër bi ñu war a jox art dafa xaw a manqué. Ah, ñu bëri di blâmer ñenn si njiit yi, dañ leen warul joxul seen gëdd à 100 %. Loolu ndax da nga koy nangu?
Ablaye Wade daan na ma jàppale, maître Ablaye Wade daan na ma jàppale lool. Waaw, daan na ma jàppale de, bi mu fi nekkee daan na ma jàppale lool, waaye bi mu demee ba léegi nag fi mu nekk moom macha Allah. Waaw. Ah, madame Sall di fu ma taseeg moom mu làmb saagam may ma. Madame Sall laa wax, jabaru président de la République, fu ma taseeg moom mu làmb dara may ma. Waaw, man loolu rek laay wax, waaw.
Dégg nañ la. Ma ne ko loolu ab tënk la rek, dégg nañ wax ji.
Moom mu làmb saagam may ma. Ah, am na nga xamante ni président nekkagul président itam. Ah, man dey mas na maa saalit loo bi nga xam ne Abbaye la woon, mi nga xam ne bàyyam ak sama baay daan ànd, Thierno Adama Gaye ak Thierno Adama Gaye, donc mu nekkoon taalibe sëñ Thierno Adama Gaye, waaye bi nga radiyallahu anhu, waaye bi nga xamante ni Thierno ak Adama Gaye, kii moom papay Bay la woon moom mu nelaw na, ñu dem di ko denc fële ca Yoff. Ah, Macky Sall defe naa ni xaw ma président de l'Assemblée nationale ne ko defe naa ni de, waaye bi muy dugg sëñ Abdoul Aziz Al Amin laa tasal ci buntu bi, fekk boobu 1000 francs laa yoroon en poche. Ma ne ko waaw, may dugg rek mu daal di ma nuyu ko, mu ne ah, waaye kii kat sama artiste la, waaye xaaral mu tal la paas, lam poosam jox ma 25 000 te ko yoroon 1000 francs rek. Ma ne ah, waa ji dëj bi moom mu ngi bëgg a doy waar. Ma dem ba taxaw tuuti, Macky Sall egsi, président Macky Sall egsi ànd ak ay gàngooram. Waaye bi nga xamante ni egsi na, ma xool ko, mu xool ma, mu làmb poosam yëkkati xaalis jox ko garde bi, ni ko dama nga joxal ma ko Mor ba mele. Waaye ba ma joxee xaalis bi ma lekk ba tàqar ñi ko muy 175 000. Xam nga dèjà am naa 200 000 ci suul bi. Ma ne ah, waaye bii suul moom garaaw na de. Bañ fa jógee dem ba kër bay la woon, bay la woon ni ma yow de dama yaa ñoo bokk baay, yaa ma war a jox jaxal. Ma ne ko ah kay, baal ma jox la jaxal. Ma defoon yor naa dara, ndekk ma yoruma dara à côté de lui. Mu ne ma defal ndànk, ma lépp xaalis, lam poosam yëkkati 50 000 jox ma. Xam nga ma daal dem 250 000 ci suul bi. Waaye keroog tuuti ma salit, ma ne waaw, dëj mel nii kañ lay amaat waay? Dana waar de. Loolu defaloon na ma ko, waaye xam naa après nag, xam naa président dafa xam nga boo nekkee président lu bari doo ko mën a def sa bopp. Sama xarit la woon lool, billaay daaw ñu tàggoo, këram rek laa daan nekk. Waaye nag fi mu nekk xam naa ni daf maa xaw a fàtte rek, mais garaawul garaawul. Xam naa bis bu xelam nekkee ci man, ah, dina ma woolu, xam naa peut-être, waaw.
Solo la, waaye ñu ngi lay jàllaat bu baax a baax a baax suñu yaay ji, papa.